Jeexal, dañuy recevoir Moubarak Wade. Moubarak, ñu ngi lay nuyu. C'est un très grand entrepreneur, du ma ni sax un jeune entrepreneur, mais moo yore communication mouvement bi nga xam ne ni moo di mouvement Baye. Ñu ngi jëm ci programme bu am solo boo xamante ni da ngeen ko nar a amal le 9 juin. Ginnaaw bi ñu la nuyoo, d'abord, est-ce que mën nga ñu présenter mouvement bi, Moubarak?
Alhamdulilah, auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaam ala mawlana rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Yaa immata cheikhi uxdur lana bi haza al mahdari wal taxtafi bi nazratin tati lana bi zafari. Ñu ngi leen di ziyaara ci bis bu sell.
Moubarak, xam ne La de xanaa dañ laa seexal. Ñun ñaar de ba ñuy xamante ay Céline Dion la ñuy woowee ak Lara Fabian ak Patrick Ak Jacques Brel.
Waaw. Dëgg la de.
Ñëw nga soppeeku ba te soppeeku man maa nga ca yooyu ba tey. Yaa ngi tari ay saar. Ah, baax na.
Sëñ bi démb daf ma ne foo xamee Pape Cheikh, ma ne ko Pape Cheikh de Dakar FM ak ñoom yaa xam ca Tendresse, émission Tendresse la ñu xamante, yàgg na. Ñuy dédicace, ñuy dédicace, mais comme te yàlla saa su ne daa am ci lu mu ne. Tey ci fii lañu xiir, ci xaal bi lañu andi tey.
Macha Allah.
Xaalu boo xam ni xaalu sant yàlla la.
Johnny Hallyday ba tey. Yàlla na ma yàlla soppi.
Non, xam naa xamante nañ, day nëbbatu de, day nëbbatu. Donc ñu ngi leen di gërëm bu baax ci bis bu sell bi.
Macha Allah.
Di nuyu sunu xalif Pape Cheikh Ibrahim Niass ak xalif ak représentant fii si Dakar muy Baba Lamine. Di nuyu këru diine yëpp. Sëñ bi wax na léegi lu am solo, ne sëñ Touba yàlla may na ko lu mu mayul kenn. Loolu dañ ciy sant yàlla bu baax ci Sénégal. Nañ jàpp ni Sénégal may nañ ñu lu ñu mayul kenn ci àdduna. Mooy ñu am mag yu baax yooyu noonu. Nga xam ni tey soo ñëwee ba gis màggal Touba, mu am ay plus de 5 millions de Sénégalais. Ak ay nit ay ñoo xam dañoo jóge fu nekk ñëw Sénégal. Sax benn jëmm la rek, moom mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Donc loolu sant yàlla la. Ñu si intéressé wu di ci ñu bëri di si gëstu ba ay économistes di si gëstu aussi sur le plan économique, sur le plan économique, culturel ak lépp. Donc ñooñu dafa am fu ñu visé woon rek, moom mooy yonent bi. Ba nga xam ni Baye Niass waxoon na ni moom su yonent bi doxee mu dox, su taxawee mu taxaw, ndom te yonent bi sallallahu alayhi wasallam du taxaw, donc seeni dox du taxaw benn yoon, dañuy dem rek. Donc voilà, wala alhamdulilah. Donc mouvement Baye International dafa ñëw andi benn mbir, moom mooy ñu wax ñu xool gis ni Baye Niass ba nga xamee ni jóge na ci daara, nga xam ni baayam rek a ko jàngal, dafa nekk ki nga xam ni dès le départ il est sorti du Sénégal, dem au niveau international, def ay jéego yu bëri, ba nga xam ni waxoon na ni que ni la fayda s'est réalisée, ba nga xam ni ña nga xam ni topp nañ ko, ñu njëkk ñëw ci faydu bi, moom mooy Awsa yi, moom mooy Jarma yi, Katakule yi, waa Nigéria, n'est-ce pas?
waa Nigéria,
Donc def ay jéego yu bëri, dem rencontre ay président yu bëri yoo xam ni comme Gamal Abdel Nasser. Voilà, donc c'était un fédérateur bi nga xamee ni double casquette la, ay Gamal Abdel Nasser, ay conflits yu bëri comme Darfour.
Yëpp moom la.
Donc waa Baye ci ay doom moom ñëw nañ fa régler ay conflits. Donc loolu suñ ko ñemee rek, nga xam ni tey fu dëkk bi yëngatoo, feneen fu yëngatu, suñu nee ay rebelle ñi ngi fa wala ñeneen ak ñeneen, doomu Baye ñëw, ñëpp wàcce seeni arme, ñëw sukkal leen. Dafa fekk ni dafa am koo xam ni dafa ñëwoon gis ni premier voyage am ba nga xamee ni wàcc na te avion yi mënul wàcc, mu fees ay dell nit, ba mu wax ne ni su dul woon li mu jeex si Cheikh Ahmada Tidiane, dina deew ak gàcce. Donc loolu dafa nekk loo xam lu am solo la, loo xam ni sénégalais yi ñun dañoo jàpp ni war nañ ko mën a xam. Gis ni tey Nigéria rek, benn rek si Nigéria, suñu waxee Kano rek, tey ay plus de 5 millions.
Wala lii rek.
Voilà, Nigéria compte 70 millions de talibés de Baye Niass. Et au niveau mondial, on est à 7%. Donc à voire 100 millions de talibés Baye dans le monde. Te loolu du nekk loo xam ne dañoo tëb rek wax ko. Mais dafa fekk ni li nga xam ni moom mooy héritage u l'islam. Nga xam ni l'islam, yonent bi sallallahu alayhi wasallam su yemoon Màkka rek, l'islam Màkka lay yem. Mais dafa ñëw tamit si biir l'islam ñu amaat beneen héritage, moom mooy tarixa tijaniya. Nga xam ne le détenteur mooy Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu. Su yemoon ci moom kase, ay nu Mahdi lay yem wala fees, te fees sax ñu bëri Xamuñu ko. Donc tarixa boobu day dem. Mu ne donc la fayda c'est réalisé, moom mooy détenteur de la fayda. Donc fu l'islam dem ci àdduna, fu tarixa tijaan ya dem ci àdduna, fayda tijaan ya tamit daf fay nekk. Moo tax mu andi loolu noonu nga foo dem, soo génnee rek koo laajte ñu ne la Ñas yi, parce que Kaolack, Baye Niass aw Kaolack yi la daan bindee. Léegi nag conférence boobu dañoo ne nañ ko def daaw, nañ ko def première édition am, invité ay kàngam yoo xam ni ils sont de nationalités diverses, mën a ñëw waxtaan ci lan mooy dimension Baye Niass, yan jéego la defoon ci diine bi, yan jéego la defoon ci tarixa bi, mais yan jéego la defoon sur le plan économique, ba nga xamee ni waxee na tamit si même sur l'unification de l'Afrique, Afrique, Afrique li Ifriqiya, donc l'Afrique aux Africains, donc le panafricanisme boobu Baye Niass waxoon na ko ba pare. Donc loolu moo tax ñu bëgg ko def au niveau du Grand Théâtre le 9 juin. Ñu bëgg def Grand Théâtre conférence internationale boobu. Daaw dañ ko tuddee woon Maam Abdou radiyallahu taala anhu, maam sëñ Fallou radiyallahu taala anhu, parce que ñooñu ku leen xool rek xam ni ñoom ak Baye benn lañu woon, amul woon dara lu leen wuute la woon. Ren tamit ñu jëlaat ko tamit tegaat ko ci seen loxo, tegaat ko ci loxo tamit ay kilifa diina yu mag yoo xam ne ils sont au Nigéria. Conférence yooyu tamit am na ay Sénégalais yu koy def, mais tamit li ci gën a bëri ay étrangers ñoo ñëw def wax boobu pour wan Sénégalais yi rek ni am nañ seen benn doom wax si wax bu
Ci waxu àdduna.
Bu àdduna rek, waxu àdduna koo xam ni ñëpp ñu ngi koy ndamoo ci àdduna bi wërngal këpp. Donc ñun tamit war nañ ndamoo suñuy mag yooyu noonu, fu ñu leen gisee kontaan ba nga xam ne soo gisee sëñ Touba ci feneen foo xam ndax da ngay am benn fierté bu mag a mag, maam El Hadj Malick da ngay am fierté bu mag a mag. Donc ñun héritage boobu noonu dañ ko war a tenir ñun ndaw, xam ni am on nous a légué quelque chose. Donc loolu moo tax ñu kontaan loolu di ñëw ci émission bi, plateau bi, bi waxtaan ak mbokku sénégalais yépp, leen wax ni incha Allah le 9 juin au Grand Théâtre dinañ fa def conférence boobu noonu à partir de 15. Dina am nag ay exposition yoo xam dina retracer toute la vie et l'œuvre de Baye Niass. Exposition bi Baye International la tudd, commencé nañ ko depuis daaw, ren def nañ ko Medina Baye. Tamit exposition itinérante la boo xam ne chaque fois de besoin dinañ ko génne. C'est des kakémono, il y a beaucoup de supports yoo xam ni war nañ ci jéegowu Baye Niass si au niveau international. Donc Pape Cheikh, ñi ngi kontaan loolu ci ñëw bi ci turu Cheikh Bachir Ndaw nga xam moom mooy suñu président, voilà, de la de la de la de du mouvement Baye International ak ñëpp ñi nga xam ñoo nekk ci biir. Di sant Yàlla, ñi ngi dem ci koor nga xam ni su ñëwoon rek ñëpp xam nañ sëñ si ñëpp suñ si lu ñuy ne wan nañ yoon bi. Donc ñun tamit nañ nekk ci loolu, nañuy koor koor boo xam bu dul dakk, parce que koor du lekk ak naan kase, mais lépp la. Donc koor boobu nañ Yàlla may ubbeeku ak dégg-dégg, comme ça ñu mën a woor woor bu sell. Yàlla def jàmm ci dëkk bi, comme jàmm gën fi sax. Yàlla tamit jàppale leen si seen télé bii nii mu gën a jëm kanam. Yow tam Yàlla bàyyi la fi ba ci kanam ak kanam. Su la neexee tam après ñu delluwaat après ko ca Lara Fabienne.
Daf ma koy jaral day fu ma ndogoo ba pare ba julli timis rek daanaa teg sama juróom-ñaari Céline Dion ak benn Jacques Brel, ah, histoire de me requinquer un peu, ah. En tout cas programme la bu am solo le 9 juin. Teewaayu Moubarak Wade bi daanaka woote la pour kullu rek kuy jullit, waxuñu Tijaan, waxuñu Murit, waxuñu Ñaseen, képp koo xam ne rek da nga nekk ci réew mi. Alors dafa am leneen loo xam ne itam, Assane, dafay attirer sama attention ci xale yi. C'est des jeunes intellectuels, ay borom xam-xam lañu, ñii ay directeur école lañu, ñii ay docteur lañu, mais terewu leen fonk lool seen diine, bokk ci mouvement yi, bokk ci daayira yi, di gën a fésal njàngale mag ñi. Et loo xamee ni daawuñu ko daa gis bu njëkkaan, da ngay gis intellectuel day nekk intellectuel dans son domaine, mais da ngay gis léegi ni xale yi ñoom ñëpp ay cadre lañu, ñoom ñëpp ay kilifa lañu. Ni ñuy fonkee seen i parcours ak seen i carrière ak seen liggéey, noonu la ñu fonkee diine ji.
Waaw, xam nga Baye Cheikh, islam bi ñu bokk ñun ñëpp di diine yonent Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, diine intellectuel la d'abord. Ndax yonent sallallahu alayhi wa sallam kenn gënu ko woon nekk intellectuel. La preuve, lépp loo xamante ni waxoon na ko rek, tey science ñëw na dëggal ko. Ba si sànq ma doo li mu doon wax, boo demee si alquran da nga ko fay fekk. Ñaatam noonu besal mi li mu doon wax si wàllu dund, boo demee si alquran da nga ko fay fekk. Mën nañ faram fàcce ayu, mais temps bi mayewu ko. Yooyu yëpp day wane ne l'islam toujours dafa am dayo boo xam ne moom la jox intellectuel yi. Yàlla moo ngi koy wax: innama yaxsha Allah min ibadihi al ulama. Yàlla nee na ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko gën a ragal si ay mbindeefam yëpp mooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo di borom xam-xam yi, maanaa intellectuel yi. Suñu maam Cheikh Ahmed Tijane Sy Al Maktoum radiyallahu anhu dafa doon wax mu ne l'islam Tant que demuñu ba médecin bi génn ci salle d'opération dem jiite ji juma, juge bi sumi yëre magistrat bàyyi ko tribunal bi dem jiite ji juma, xataa mécanicien bi sax sumi tenue de travail am sol la muy jiite juma dem jiite ji juma, kon l'islam bi doxagul. Kon bu ñu yeggee fii dañuy jàpp ne kon l'islam mu ngi avancé, l'islam mu ngi dox, ñu koy sant yàlla. Loolu mooy wane ne l'islam bàyyiwul dara mu nekk gannaaw. Dem jàngi leneen du tee am xam-xam ci l'islam. Tey ji li ngay dégg lu mel ni Avicenne, ñu gën ko xam ci Ibn Sina, du arab te médecin la woon. Boo jëlee Al-Farabi, Xawaarismi, yooyu yëpp ay borom ay mathématiciens lañ, ay physiciens lañ woon, mais teewul dañu amoon xam-xam boo xamante ni bu wër péng la ci ash-sharia al islamia. Ba ci Baay mi ngeen di waxtaane radiyallahu taala anhu, muy l'international, nga xamante ni kenn la woon koo xamante ni tey boo xoolee comme ni nga ko waxee, ñi ko gëm ñi ci ëpp dëkkuñu biir Sénégal te déggul woon sax seen làkk ñoom, mais teewul am na nu mu waxtaanee ak ñoom ba indi leen la yàlla waxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam: ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana wa jaadilhum billati hiya ahsan.
Da ngay nekk sénégalais.
Yàlla dama ne sallallahu alayhi wasallam, gars yi boo bëggee am ak ñoom jàmm da nga leen di woo ci sagesse, waaye itam ak wax joo xamante ni ju teey ju lalu ci xam-xam itam. Kon intellectuel yi nga xamante ni tey dañu ñëw firndeel li yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax, kon day wane ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxi démbam ak waxi tey yépp benn la, mooy que ne l'islam diine xam-xam la. Moo tax li mu la njëkk a wax ci alquran, da ngay xool yàlla lan la njëkk a wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam: iqra, demal jàngi, mooy doonal intellectuel d'abord balaa ngay wax ak nit ñi. Kon intellectuel ñoo mën a wax ak nit ñi, rawatina jamono ji boo jàngul moom bokkuloo. Troisième millénaire bi ñu nekk, boo jàngul bokkuloo. Xam-xam boo mën a am rek, bu ko l'islam lay taayee rek day gën a jëm kanam. Baye Cheikh, kon loolu moo waral tey ñu gis profilation ci wàllu intellectuel.
Foofu noonu sax dama may dafa tombé ma jox la si benn si thématique yi, moom mooy l'importance du guide spirituel dans ce monde. Donc loolu dafa am solo te Baye wax na ko ci déjà sax, ci jàngal nañu ko naka ngay utee sëriñ. Te loolu ñun ndaw dañoo war a xam ni dañoo jàngal dara, mag yi dañoo jàng ba dem bàyyi fi dara. Donc ñun dañoo war a viser ñoom ci ñu viser li ñu nekkoon ñoom, viser ko, viser yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñun tam ñu jàpp seen buntu ñoom, viser pour yegg ñoom.
Te duñu teree dund jamono.
Duñu teree loolu lu am solo la, loolu lu am solo la.
Duñu
Mais ñoom dañ doon dund jamono, mais teewul dañ tegoon ci charia Ak la cay xew.
Parce que jamono bu ne ak la cay xew. Da ngay tegu ci charia.
Xam ngeen sallallahu alayhi wasallam Ba muy wax jamono naan jàngal leen seen doom yi ñu mën a tiir ak li nga xamante moom moo di nage.
jamono.
Du tey loolu mooy fexe leen ba seen doom dund ci jamono ji, te dund ni ñuy dund ak jamono du yàq dara ci li nga xamante ni moom moo di seen diine. Parce que l'islam diine la joo xam ne saa su nekk rek day ànd ak jamono. Ku la wax ne l'islam àndul ak jamono rek, moom dafa dere xam.
Et puis islam du prison quoi.
Déedéet.
Du voilà, du amalgame yiñ ci def. Heureusement ba bëri na ay bi may romb léegi nii maa ngi lay expliquer loolu. Da ngay dem fu mel ni Nigéria par exemple, même boo bokkul, boo dul jullit sax, boo nekkee sénégalais, boo yeggee ni Sénégal nga jóge rek, dañu lay jàpp te bàyyi tax.
Waaw, parce que radiyallahu anhu daf ko liggéey.
C'est vrai.
Baye Cheikh daf ko liggéey. Mooy li sëñ bi wax léegi, daf ko liggéey. Mooy que ne nit saa su nekk da nga war a nekk ambassadeur. Te tey jii ñoom ña nga xamante ne ñoom ñoo am loolu, waxuma ñun mën nañ am lu mel noonu, mais ñu jéem au moins di jéem a rafetal, di jéem a baaxal, waaye itam lépp lu ñu rafetle si suñu l'islam rek ñu xam ne lii la. Parce que l'islam, comme ni nga ko junjee léegi, diine la boo xamante ni dafa kawe, bu am boo xamante ay valeur yoo xamante ni tey yaakaar naa toute l'humanité soxla na valeur yooyu.
Macha Allah. En tout cas merci Moubarak. Donc sa teewaay bi moo nekkoon woote pour bis bu mag bi nga xamante ni yéen a ngi ko nar a amal le 9 juin ca Grand Théâtre. Peut-être am na ay contact ak adresse yoo xam ne ni mën nga ko joxe pour d'abord ñi nga xam ne ni ñoo bëgg a bokk ci mouvement bi di mouvement Baye International, ak ñi nga xamante ni ñoo bëgg a ñëw bokk ak yéen ci programme bu am solo solo boobu nga xam ne le 9 juin lay am ca Grand Théâtre.
Waaw Pape, ñi si njëkk bokk sax membre yi ay mën naa wax ni ñi si njëkk ay murid lañ. Ñoo xam ni jokkuñu si Baye te ñu ci seen ci jàpp. Donc loolu ñu ngi ciy woo ñëpp ci Baye International boobu. Sa mën nañ am nañ groupe WhatsApp boo xam ni fi ba Arabie Saoudite, ay Niger, gars yi ñu ngi ci biir. Donc mën nañ ma bind au 77 834 35 95, wala ñu dem ci Baye International. Soo tapé Baye International, ñu ngi si réseaux sociaux yi, te lépp loo xam ni am na comme information dinañ ko fa dugal. Am na site aussi. Donc en tout cas fii ba le 9 juin ak koor gi ñu ngi préparé affaire yu am solo. Xam naa oustaz dañ la invité nga ñëw waxal ñu ci tuuti ci diine bi, waxal ñu ci Baye aussi, parce que li ñu neex ci Sénégal mooy oustaz yëpp xam sëriñ sëpp. Voilà, donc tey su toogee wax ci Baye Naa ne ni kii am na lu mu jëlee ci Baye, fekk lislaama yaatu. Lislaama yaatu. Donc incha Allah, sera un plaisir pour nous ñu accueillir la ci thématique u Baye International boobu, incha Allah.
Xam nga lu waral loolu? Parce que l'islam fi mu toll, waxuma Sénégal, mais dans le monde entier, kenn mënatu si wax te tudduloo mag ñu baax ñi si Mënta nekk, ils sont incontournables.
Dëgg la. Dëgg la.
Macha Allah.
Macha Allah.
Macha Allah. En tout cas, merci Moubarak. Ñu ngi lay gërëm bu baax ak mouvement bi, di gërëm tamit Cheikh bi.
Merci beaucoup, Pape Cheikh. Cheikh Bachir Ndaw.
Sunu xarit Jibindoo yi di liggéey itam Télévision Futurs Médias, fa la bokk, moom ci mouvement bi la bokk déjà. Donc on connaît tellement de jeunes intello.
Moom ñu ngi koy remercier bu baax tamit parce que ñu ngi ciy liggéey, ñu ngi ciy jàpp bu baax Waaw, ñu ngi ciy jàpp bu baax.
Ñoo sonal ak Baye International. Ku ko romb mu ne la mouvement bi jàpp ci bokk.
Ak Cheikh Bachir.
Ak Cheikh
Ak Cheikh Bachir Ndaw, loo wax mu ne la Cheikh Bachir.
Wallaahi, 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 gëm rek a wóor de.
Macha Allah. Ah déet, Pape.
Gëm rek a wóor.
Boo gëmul looy def? Boo gëmul looy def?
Pape Cheikh, Dernière chose. Loolu moom mooy pour soxna yi nga xam ne amuñu jëkkër. Daaw dafa am ay soxna yu bëri yu ñëwoon di liggéey si biir mi. Tey lañ ko wax si àjjuma bi. Duma dara nag de. Mais dama leen warlu woon dara ne leen, yéen ñi ñëpp toog fii, ku ci liggéey ci Baye International bi, de balaa déwén di nga am jëkkër.
Mado moom da ciy bokk léegi.
Non, xoolal dane.
Moom da lay
Ki ci mujj, ki ci mujj, semaine bi passé lañ ko marié. Donc loolu du waxuñu ko ci ay fo.
Du ay caaxaan.
Du ay caaxaan, parce que ku liggéeyal mag yi, ku liggéeyal mag yi, yonente bi sallallahu alayhi wasallam nga liggéeyal, te yor yaram yonente bi sallallahu alayhi wasallam payam du taxaw. Donc loolu ñu ngi ciy woo soxna, du marketing nag aussi, mais leen di woo ñu ñëw jàpp si anam bu nekk, te incha Allah ku ko si def, muy financièrement wala sax sa doole, parce que doole du xaalis, xam-xam la. Loo si mënti def, loo ci mënti def rek, gan balaa déwén nga gis si yokkute bu bëri. Te loolu ku nekk def nga ko, wax nga ko, digg nañ la fi ne la di nga am rajo, di nga am comment dire, oto. Ki la ko wax ci liste ci buntu la la ko waxee, moo tax nga am oto boobu noonu. Donc ñun tamit dañ la koy wax, dañuy wax ci buntu ne képp ku ñëw jàpp ci conférence bii nii ci Baye International ak anam bu nekk, warlu nañ ko ni balaa déwén di nga ci gis yokkute bu am solo, te parce que ñun dañ ko def gis suñu yokkute bopp. Donc loolu ñu ngi leen di remercier encore, Pape Cheikh, bu baax. Sa yokkute moom nañ ko ci branché baax bu gaaw.
Merci en tout cas, Moubarak. Rendez-vous le 9 juin. Je connais une personne boo xamante ni bu la gisee gis ma dina kontaan, muy Yaxam Thiam.
Waaw, macha Allah.
Yaxam Thiam RTS, on adore la regarder ci Tam Tam chaque soir sur RTS 2. Donc Yaxam que nous embrassons très fort, ñu ngi koy nuyu bu baax, moom ak njabootam, ay doomam ak ñi muy liggéeyandool télévision nationale, Codou Bigui, Codou Mohamed Cissé. Moom xam nga fan yële mu ngi amoon dëj sax gorom. Donc Codou ñu ngi koy ziar bu baax, moom ak ñoom Fatou Sakho, surtout Aïcha Touré.
Aïcha.
Aïcha qui nous fatigue sur Facebook. Aïcha, on t'embrasse très fort.